Comme ni ko niveau national bi santaane ci Sénégal gi yëpp, responsable yi nga xam ne ñoo bootu ci Rassemblement islamique bu Sénégal féete ci Thiès, Tivaouane, Diourbel, Bambey amal nañu 2 fan ngir waxtaane doxinu kuréel gi, waaye itam soññ seeni membre ngir ñu gën a taxaw ci liggéeyu l'islam bi, rawatina ñuy fekkee ndaje yi nga xamante ni Rassemblement islamique dina koy woote.
Solo daje bi tey loolu la woon, mooy toog waxtaan ci wàllu mobilisation, ndax dafa am solo ci liggéey bi, ndax li ñuy def nit ñi lañ koy defal. Kon il faut fu ñu toll rek ñu xool nit ñi fan lañ toll ci seen wàllu pas-pas, ci di teew ci jàng bi ak jàngale bi ak yar bi ak activité yépp rek. Bi ñu càmbare ba pare nag, li ñu gis rek comme jafe-jafe mooy gis nañ ni jamono ji nekk na jamono ju xaw a metti. Ñu jegee ci benn période bu difficile muy Covid 19, nga xam ni lu bëree bëri ci ay organisation, Covid bi laal na leen tuuti, freiné na leen, comme ni mu demee ci état yi ak ci ONG ak ñëpp rek. Moo taxoon nag bu ñu génnee ci période boobu, ñu gis ni vraiment war nañu dajewaat, toog xoolaat ni ñuy fexe rek ba soññaat nit ñi ñu dellusiwaat ci liggéey bi bu baax a baax, donte sax mosuñu see jógee, ndax liggéey l'islam moom liggéey bi ñëpp a ko moom. Dajale boo xam ni nag, comme ni ko département organisation ressources humaines séddale, mooy dañu boole Thiès, Tivaouane ak Diourbel ak Bambey. Wax dëgg Yàlla, responsable yi jógee nañu ci gox yooyu ñëw bokk ak ñun liggéey bi. Ñu waxtaan ci axe boobu muy Thiès, Tivaouane, Diourbel ak Bambey. Def nañ jàngat bu xóot bu am solo.
Ñoom waa Diourbel ñi nga xam ne ñoo leen fi teewal rafetlu boobu leen ndaje, waaye itam dellusi ci li nga xamante ni mooy seeni seenu, waaye itam seeni jafe-jafe ci Diourbel.
Di wax alhamdulilahi rabil alamin. Bon, parce que tamit soo yàggee yëngutu si mbir, toog ba un certain moment nga ne bàyyi ma jéem a saytu, ma jéem a càmmar sama doxalin pour jéem si apporter ay solution voilà, pour gën a mën a am efficacité ak performance. Daanaka daje bi loolu moo nekkoon taxawaay bi. Ñu koy rafetlu vraiment, di ñaan Yàlla décision ñu fi jot a jël daal ñu mun ko doxal daal pour gën a mën a jëm, pour suñu daaw bi gën a mën a jëm kanam. Diourbel ak Bambey daanaka mën naa wax ni yëpp benn la. Ñun suñu défi mooy lu ñu njëkk a góorgóorlu mooy fexe Rassemblement islamique du Sénégal am fa base, incha Allah. Loolu daal mooy suñu bébét. Ginnaaw ñëw nañ fii wax si problème rassemblement, wax si problème mobilisation, si la ñuy potaxlu. Suñu jéego yu njëkk a def mooy ñu fexe dajale acteurs yi fa ne ba incha Allah dans un futur proche ñu xam na lañ mën a am benn section bu Rassemblement islamique Sénégal, incha Allah, ci Diourbel, Bambey foofu, incha Allah.
Délégation nationale bi teewe woon ndaje moomu lay rafetlu bu baax a baax axe bi nga xamante ni mooy Thiès, Tivaouane, Diourbel, Bambey, ni nga xam ni ñoo ngi ko taxawee ci liggéeyu Rassemblement islamique.
Ñu fi ñëwoon pour fekkee ci séminaire mooy les 48 heures de la section départementale de Thiès. Donc comme ni ma ko waxee sànq, activité la boo xam du waa Thiès rek ñoo koy def. Donc nekk na au niveau Thiès tey instant bi ñu ngi koy def, au niveau de Malem Hodar ñu ngi koy def, waa Tamba ñu ngi programmé, axe sud bi ñu ngi koy def au niveau de Ziguinchor, axe nord bi Louga, Saint-Louis ñoom tam ñu ngi koy def. Donc loolu yëpp dañ fi ñëwoon tey pour loolu ñu def ko sur le plan national. Tey nag man lañ tànnoon pour à ce que ma ñëw ànd ak sama mbokk bi Babacar, ñu ñëw représenter le bureau national pour fekkee activité bi tey.
Lan la bureau national gis fii ci Thiès?
Waaw, Thiès nekk na section boo xamante ne vraiment section bu particulière la. Donc ñun ñi ñëpp donc yàgg, bon, section tamit bu yàgg la. Donc gis nañ ni tamit objectifu activité mooy maanaam ñëpp nañ teewaat, ñëpp ñëw ñu bokk liggéey bi, ñu si mboxloo ñu def ko. Mais gis nañ ni tamit loolu dafa xaw a jafe, dafa day kii day am ay jafe-jafe. Dafa bon di nga gis koo xamante ni xëy na si fu ñuy liggéeyee wala nu ñuy liggéeyee moo tax ba dina xaw a jafe pour nit ñi mën a dajaloo su benn bis bi nga xamante ni dina arranger ñëpp. Donc moo tax boobu su ma mënee jël misaal, boo gisee docteur bu ay garde tey, bu ay garde bu yeew day bëgg nelaw, donc nga gis professeur boo xamante ne dafa am cours, koo xamante ne mu ngi ci administration bi. Donc ñoom ñëpp pour ñu bokk même heure bu ñuy Bu ñuy libre day xaw a jafe. Donc moo taxoon tey ñu ne tey nañ ñëw ñu xool jafe-jafe yi nga xamante ni nit ñi loolu da leen di tënk sur le plan si suñu wàllu emploi du temps ak tamit activité yi ñuy jéem a proposé, nga xamante ni ku nekk dina nga mën a indi au moins si sa xalaat, nga indi si sa doole, sa am-am, sa mënin, loolu lépp nga indi ko ba nga xamante ni dinañ amal njëriñ société sénégalaise bi.
Ki jiite délégation nationale bi di xamle nag ni lépp loo xam ne ruuse na fii ci diwaanu Thiès, lépp luñ ci mën dinañ ko ci taxawee ngir liggéeyu l'islam gën a jëm ci kanam.
Ndax tey xam naa ni sama mbokk bi moom mooy nekk responsable département c'est le projet. Xam bu ñu nee tamit développement dëkk du diine kese, jàng bu mu ngi fi, il faut nga am jàng bu baax, il faut nga am économie bu dox, mais loolu tamit nag il faut que ku nekk, mooy maanaam marchand ambulant bi, jaaykatu boutique bi, ku nekk ki jaay si ñi di jaay ndox ñi, c'est-à-dire ku nekk war na mën a am benn apport bu muy apporter société bi, mais nag jëflante bi na rafet. Donc man boo gisee sàcc bu bëri wala agression bu bëri, mooy maanaam liggéey dafa ñàkk si dëkk bi, liggéey amul, wala même bu amee it maanaam dëkk bi métti na métti boo xamante ne léegi li ngay am sax doytu la. Léegi moo tax nag Rassemblement islamique du Sénégal day créer, mu créer benn département pôle projet. Donc ñun dañuy def ay projet sur le plan si wàllu école bi fa ngay njëkkee, ci éducation xale yi nga yéeg, ci wàllu économique, ci wàllu mbay mi, wàllu transformation. Am nañ benn frère bu fu nekkoon tam moom ci mbirum transformation céréale la nekk. Donc loolu yëpp dañuy jéem a lëkkaloog loolu, liggéey si loolu ba nga xamante ne secteur bu nekk dina si mën a jéem a bay waara ba nga xamante dina jéem a sukkali loolu.